Colobane ak Sandaga, résidence Doré Félix Faure, Victor Hugo, présidence de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Gis on de palais bi yàgg na. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 80 ba 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. Ñuy xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République, ko kan la war a doon ak fan lay woote, bii yow wala bitim réew. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Kooku?
Adja Seyda Fat Bintou.
Adja Seyda Fat Bintou.
Waaw, bu TFM moom lay ndoo mooy woote ci biir palais bi.
Bu TFM, télé kii bi. Ok, waaw. Aya, lu waral sa woote?
Xanaa soxla woon njiitu réew mi, fa tabarakallahu.
Njiitu réew mi?
Waaw.
Nii nii dafa jàpp de.
Ah, d'accord. Fa tabarakallahu, est-ce que mën naa la yóbbante ci moom?
Yóbbante ci kan?
Ci président de la République, wala nga jox ma Marème su fekkee mu ngi fi.
Marème it dafa jàpp nii nii, dafa nekk di séddale ay ndimbal yu muy jox askan wi.
Ah, loolu am na solo, loolu domaine am la. Te it fa tabarakallahu moom yàgg na koo def. Yàgg na koo def lool. Léegi dama bëggoon waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy ci mbas mi ak yi nga xamante ne gàllankoor yi mu teg.
Acca acca, man de yow laay déglu.
Fa tabarakallahu, kenn ku nekk xam na ni weeru koor mooy sunu période ñun ñi nga xamante ne ñooy saydaa yeeg ustaas yi. Waaye nag liñ naan cat bu reyut semmal. Cat nag mu ngi rey, mu ngi semmal. Ndax dañu daan toog naan yi yéen ustaas yeeg saydaa yi, ah, weeru koor mooy doon seeni période. Waaw, te loolu du période, daa doon loo xamante ne ni nit ñi dañ ci soxla ku leen xamal seen borom tabaraka wa taalaahu.
ngeen daan ñamee bu baax sax.
Tey nag loolu yëpp mbas mi indi na ko, ba tax na ñun jigéen lañu yaakaaru lu ñu sunu doole ak li nga xamante ni moom lañ jàng di xamal askanu Sénégal ak askanu bitim réew li nga xamante ni noonu la Yàlla bëgg ñu doxee ko ci Sénégal. Waaw.
Wàññil conférence bi, yaa ngi conférence mani.
Kan mooy conférence?
Mani.
Dama lay yóbbante dong soo ko mënee nga wax ko.
Yow dama ni.
Ah.
Yow da nga daan yëngu ci wàllu yóbbu Màkka.
Waaw, loolu tamit ci suma domaine la bokk.
Ma ni am na ñu xam ne jotoon na noo joxe seen 3 millions 3 millions.
Léegi loolu lu ci sa yoon?
Déet, maanaam.
Déet, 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 déglu ma, déglu ma. Loolu sa yoon nekku ñi. Fa tabarakallahu, dama bëgg rek nga yemale ko ci cadre bi nga xamante ne mooy yóbbante. Du yow yaa may poser question, man maa lay laaj, man maa yóbbante. Ay 3 millions, 4 millions, sa yoon nekku ci.
Président Moom daf may laaj.
sa yoon nekku ci. Dama ne loolu sa yoon nekku ci laa la wax.
Te du ngeen jël 1 million 1 million yi def ko ci keesu état gi.
Loolu sa yoon nekku ci. Lu ñu war a dugal ci keesu état amu fi te newut ci sunuy poos.
Ah, ustaas yi de gisaguma luñ participer.
Ustaas yi dañoo yorul di, ndax yéen ñu catu ba nga xamante ni corona bi dugg na ci période bi. Fa tabarakallahu, loolu sa yoon nekku ci.
Ah.
Sa yoon nekku ci, toppatool say affaire. Buñ la yóbbantee da nga yem ca lañ la yóbbantee.
Maa ngi tuub.
Ah, ba nga ko war a def dafa yàgg. Yow dégg naa ku woote ci palais bi rek am lu ko naqari, waaye boo moytu dinañ la xutba. Ñun ustaas yi suñ fekkee ñoo la dese dinañ wax ak yow. Fa tabarakallahu, président daal loolu laa la yóbbante ci moom, nee ko nañu bàyyi xel ñun seydaa yi. Góor ñi sax xaw nañoo tane ndax am nañ seen, ñun nag ah wax dëgg Yàlla sunu doole bariwul. Kon nag nañu bàyyi xel fa tabarakallahu. Waaw, loolu daal la amoon li lu ma koy wax.
Seyda.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy del dugg lu sa yoon nekk. 3 millions yu ay wujaaj joxe ak luñ dul joxe yooyu yëpp waroo ma koo laaj. Am naa lu ma naqari trop nag, ndax yow ku la seet ba seet, ah wax dëgg Yàlla dafa mel ni fumiste nga.
Seyda.
Waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Joint naa la.
Veuillez appeler ultérieurement.
Waaw, baax na, changer sa doxin.